Kon moo ngi noonu, élection présidentielle jub si na, ñu ngi ci li nga xamante moom mooy pré campagne bi, door nañ ko tey sax. Ba CNRA aussi mu ngi dànkaafu journaliste yi ngir ñuy teg mbir yi di tranché ci yoon.
Waaw, loolu Khalifa, xëy na loi moo ko wax. Mais ba tey CNRA, bu ñu tukkandikoo ñun à chaque fois li ñuy wax muy code de la presse biñ ñu voteel, exiger carte presse, réformer waat li nga xam ne mooy justice bi. Loolu Khalifa, daanaka bu ñu sukkandikoo ci texte boobu, CNRA waroon nañ ko fi soppiwaat, tegal beneen kuréel. Mais CNRA ba tey comme moo fi nekk, xëy na di def liggéey bi, xëy na àddooti na. Li ñu war mooy kenn ku ci nekk respecté la nga xam ne moom mooy sa wàllu liggéey, la nga ca war a def nga def ko. Mais tamit nañu fexe ba ñoom it tëddee njaaxaanaay. Tëddee njaaxaanaay mooy candidat bi ànd ak pouvoir, comme kenn mënul distinguer ndax PM, donte loolu yàgg na fi. Kenn mënu ko dindi, daana am président ba pare nekkaat candidat. Moom tournée économique am wala mu wàcc ci ay activités am, du ñu mën a ràññetle ci période bii ñu interdit benn média di couvrir benn politicien. Wala nga ciy def luy nuru propagande. Moom RTS da koy topp ci ban casquette la koy toppee, parce que candidat la comme ak ay moroomam. CNRA tamit dafa war a veiller foofu, tëddee njaaxaanaay, parce que RTS service média public lay def. Suñu askan, suñu xaalis lañ koy fay. Dañuy fay ñu fay liggéey. Léegi nag loolu dafa war a yemale doomi Sénégal yépp, niki média privé bi ak média national bi. Kon buñ ci tolloo ay la yéwén, daanaka jéem a sartoon teg lépp loo xam ne nii lu sarti réew mi wax la ba ñu àgg ci campagne bi. Bu ubbee nag, kenn ku nekk teewul yeneen jumtukaay am na fi. Te politiciens yi daje nañoo ko technologie. Ñoom kenn ku ci nekk di nga xam ni ngay def ci sa quartier général yi.
Am na solo.
Voilà, justement Hadj Mansour, ndax CNRA jamono ji ñu toll am na benn prérogative boo xam ne peut-être mën na joxe ay directives?
Xalifa, luy CNRA?
Xam existé tul de, bu fekkee teg nañ ko peut-être.
Man de mosuma gis néew bu nekk ci biir suuf di àtte. Ah waaw, parce que code de la presse bu bees bii moo ni li war a taxaw léegi waratul a tudd CNRA. Na neen lay tudd. Léegi lan moo tax CNRA nekk ba léegi di jël ay décision? Man daal jaaxal na ma.
Bonne question.
Fii nañu nawloo responsabilité kenn ku nekk. Xalifa, Sénégal na def liggéeyam, man loolu laa koy sant, na def liggéeyam. Ça veut dire ce que ça veut dire. Sénégal na def liggéeyam. Bu fekkee moom juddu na, mu ngi dund, mu ngi teg ay loi, teg ay conditions, mu ngi wax ay matuwaay yoo xam ne jël nañu ko ci wàllu préélectoral bi, ku nekk ni nga war a taxawee. Ma ni ñoom, yow mënoo ni Bougane Gueye Dany saa bu jàllalee ci télé Macky Sall jàllale fa boppam, te Macky Sall di jàll RTS te Bougane du fa jàll. Yow mënoo ni MMD Média bu ñu fa waxee Ousmane Sonko wax fa Amadou Ba, te man ñun ñu nekkal fi peuple bu Sénégal, te ñëpp xam ne ñi nekk ci kaw wàcc wante wu ñu liñ dig Sénégalais yi. Kan mooy promouvoir luy yokk coono Sénégalais yi? Sénégal, affaire bi du période, affaire bi continuité la, affaire bi yemul ci élection, affaire bi yemul ci campagne, affaire bi beneen job la boo xam da leen a weesu, c'est-à-dire ñoom jamono da leen a dépassé. Ñun on parle de, c'est-à-dire bien-être la ñuy wax, Sénégalais yi génn ci ndóol, génn ci ñàkk, développement am, ñu dooleel presse, dooleel média, doxe ni métier média di doxee, ni métier média war a doxee. Ñu jàngal nit ñi différence su média ak communication, ak communication digitale.
C'est important.
Tey yow sa xarit bi, sa xaritu chauffeur camion bi, te mu am chaîne YouTube am, na ñu jiite gouvernement bi génn di wax, moom mu génn def direct, ñi koy seetaan ëpp fuuf. Léegi moom ci ab pantreem la am studio am, teg ñaari micro am ak téléphone am, day jël benn fait relaté ko, reetaan lu ci mu nekk humour, ñi koy seetaan ëpp fuuf. Sénégal yi kenn moom moomu leen.
Déedéet.
Waaye loolu kooku da nga naan média la yor.
Non.
Est-ce que da nga naan média la yor? Est-ce que kooku da nga koy contrôler? Est-ce que kooku yaa ko jëndal téléphone am? Est-ce que yaa ko jëndal internet? Est-ce que da nga mën a wax YouTube ni leen bloqué leen ko?
Non.
YouTube doxul ci yooyu, ay américain lañ. Est-ce que da ngaa mën a wax YouTube ni bul ko fay? Léegi kooku bu nekkee chauffeur camion, transporteur bi di ko fay 200 000 salaire, YouTube di ko fay 400 000 salaire, nu muy def?
Dina dawalati camion?
Déedéet.
Day xëy gàddu téléphone di wax suba ba ngoon, di relater des faits. Waaw, boo ma nee li muy def du yoon, man la pourtant ñu ngi koy seetaan. Parce que bu ñu ko seetaanul woon, du am ay vues. Parce que bu ñu ko seetaanul woon, YouTube du tànn ay vidéo am, dugal ci ay publicité yu mu koy jox pourcentage bu néew, mu koy dajale ba mu nekk 500 000, ba tax mu bàyyi chauffeur camion bi mu doonoon. Donc li muy def intéressé na nit ñi. C'est-à-dire Sénat kii nu tudd Sénégal dafa xamul ni foofu la àdduna toll tey. Baye Moussa, man li ma bëgg bu ma ko amee, suñu studio yii Kër Songo lañ ko yóbbu ca tool ya.
Incha Allah.
Implanté wu fa, tabax fa suñu studio yu yaatu, yu doy, yu baax, bàyyi leen ak Ndakaaru, te lépp lu xew Ndakaaru ñun ñoo leen koy jëkk yegg. Mooy wax benn anecdote: fichier électoral bi nga xam ne ñun ñoo ci attiré attention pratiquement toute la presse. Xam nga ku ci attiré sama attention? Aliou Sow bi nekk Italie. Moo ma posé question bi, comprendre ma ko. Beneen internaute ni ma: Mansour, comprendre question bi la kii laaj. Waxuñu la ay ne peut pas voter. Kii problème mu existence su électeur bi ci fichier électoral bi la ñu wax. Ma soog a laajaat Alioune lan la ma laaj, Aliou soog ma koo waxaat. Kon xam nga sori teewul te kooku mu ngi Italie. Teewul te gën a xam nit ñi li xew ci biir dëkk bi. Xoolal fii nga leen di bàyyil seen média ak seen presse ñoom bu Sénégal fi ñu toll. Dem ca toolu Baye Abo ba ci Kër Songo, implanté fa say studio, jotewoo kenn dara, dañuy jaay internet. Diwlin la, da ngay ñëw jënd natt li nga bëgg.
Dëgg la.
Caméra yi mayuñu la ko. Moomuñu YouTube, moomuñu sam xel, moomuñu sa xam-xam. Nga wax li nga xam ci réew mi. C'est-à-dire ñoom Sénégal, gouvernement bi ci boppam de façon globale, communication da leen raw lu bëri, lu bëri bëri la leen raw. Boo seetaanee ndeysaan seen documentaire yi ñuy def fan yi pour di ko dëxëñee ci nit ñi bilan wu président Macky Sall, nga xam ne am nañu ñoom seen ay limites ci wàllu communication. Ay Moussa, président Macky Sall dëkk Sénégal, nga xam ni ñu ëpp ci ñi fi nekk wala pratiquement ñëpp dégg nañu wolof. Ñi fi làkk tubaab matuñu 50%. Ngay wane kiy jeexal li mu fi def, def ko kàllaamay nasaraan, te ñoom ñooy électorat bi nga ciblé pour ñu voter mbër mi nga fi teg. Ku am xam-xam ci communication du ko def. Bougane daf ma jàngal ni képp koo xam ne amul xayma buy def communication pour atteindre ab cible am, wala mu atteindre 70% ci cible am, xamul ñi muy waxal ñan la. Te wóor na boo fi defee documentaire français pour wane liggéey président Macky Sall, ciblé woo 50% ci population bi. Ak télé bu mu mën di doon nag pour ñu seetaan ko. Moo tax ma leen jamono day leen raw. Façon bi ñuy couvrir élection yi, ñoom waa Sénégal xamuñu ko. Parce que tey médias yi ëpp discours candidat bi dem ci dëkk sàngam intéressé wu ko. Mais la waa dëkk bay dund moo intéressé médias yi. Loolu yoonu Sénégal nekku ci. Ñun suñu yoon ci Amadou Ba bi nekk Taïba Ndiaye di wax la mu dig waa Taïba Ndiaye. Kanamu waa Taïba Ndiaye, tooginu waa Taïba Ndiaye, hôpitalu Taïba Ndiaye, tooli Taïba Ndiaye, suufu Taïba Ndiaye, ndoxu Taïba Ndiaye moo ñu intéressé ñun. Foofu la média toll, da leen a raw ñoom suñu gouvernement bi. Média ak ni ñuy tase xibaar da leen a raw. Moo tax yii ñuy wax ni Xalifa, xam nga lan laa. Bu leen ma fàtte ci xew yi laa bokk.
Ku nekk di yëglu.
Waaw.